حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان.
Ay fan yu néew daal di dox suñu digg ak màggalug Tuuba gi, supermarché Lekku Fi ziar bu mag lañu amal ci kanamu Cheikh Mouhamadul Bachir mi yor kàddug xalif général des Mourides. Ci bi 15 heures di jottu lañu daal di déparé ci buntu supermarché Lekku Fi bi nekkee ci Jànnatul Maxwa, daal di fekk sëriñ bi ci résidence Cheikh Ahmadul Khadim bi jàkkaarloog jumaay Tuuba, jébbal ko seenub ziar ci màggal gi ci turu Xaadim Kebe moom Alxaaji Babacar Kebe Njuga mi nga xam ne moo daal di taxawal lu ni mel. Directeur général bi di Aline Pala Correa moo jël kàddu ci kanamu Cheikh Mouhamadul Bachir.
Man Aline Correa, ma ànd ak délégation Lekku Fi, ànd ak Amadou Sano, directeur des projets, madame Diariba Thiombane, directrice générale Lekku Fi distribution, Soxna Sankhare, directrice de la communication. Ñu ngi ñëw ci turu sunu kilifa, di doom ci kër gi, di taalibe ci kër gi, sëñ Xaadim Kebe. Moo ñu yebal ñu indil ko ziar, teg ko sa loxo, di ñu wax ne seen doom moo ñëw. Moom sëñ Xaadim, niñ ko xamee, dafay topp rek jéegoy bàyyi, jéego yooyu ngir liggéeyal sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Loolu lu fi mag ñi liggéeyoon, loolu la fas yéene muy ndono bu mu bëgg a dëgëral. Moo tax mu ne ñu bu ñu ñëwee ñu di la wax sëñ Bassirou, ci weeru safaar bu sell bi, ci bésu sëñ Touba bi, sëñ Xaadim mu ngi leen di ziar. Ñun nag Lekku Fi, ku ko xam xam ne ci projet yi nga xam ne sëñ Xaadim dafa fas yéene woon tàmbale ko Touba, ndax naka baayam El Hadj Babacar Kebe Ndiouga daan defee, fépp fu ko teraanga doxe dabe ci àdduna, Touba ji la koy indi. Moo tax bu ñu seetloo 2 at ci gannaaw, ñëwoon nañ seet si la sëñ bi, ñëwoon nañ seet si itam Cheikh Mountakha pour wax le projet yi Xaadim amoon yéene tàmbale ko Touba, muy Touba terminal, di centre commercial Ndiouga Kébé nekk Touba terminal. Maanaam mën nañ wax ne lépp mu ngi dox, te jéego yi ñuy dox ak nouvelle autorité yi fi nekk, am nañ yaakaar ne fekk weer yu néew dina mën a tàmbali. Lekku Fi nag, comme ni nga ko xamee, at a ngi nii bi ñu ubbeex léegi ñu ngi dawal, waaye itam bu Yàlla defee at ñu ñëwaat toog di wax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax ubbi nañ ci kàttanu Yàlla, ubbi nañ ci ndigal Cheikh Mountakha. Te bu ñu ubbee toog at di dawal, am nañ sañ nañoo gëm ne ñaanu sëñ Touba àgg na. Bu ñu toogee at di dawal, sañ nañoo gëm ne ñaanu sëñ Mountakha àgg na. Bu ñu toogee at ba ñëwaat fii, am nañu sañ-sañu gërëm la Mbàkke, ndaxte nag li nga ci def, li nga ci dox ci projet Xaadim, xam nañ, xam nga, waaye bu wax jotee dafay yoon ñu gërëm la Mbàkke. Jërëjëf, Yàlla nga fi yàggatu. Loolu daal moo nekkoon suñuy tànk di la xamal ne sëñ Xaadim nee na mu ngi seen gannaaw, mu ngi leen di déglu, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndaxte Lekku Fi seen yëf la. Xale Touba, waa Touba ñoo fiy liggéey. Moo tax Mbàkke ñu ngi sàkku seen ñaan. Tool yi nag moom, macha Allah, xam naa bu ñu génnee ci màggal gi dinañ la ñaan nga ñëw ñaanal ñu ko. Taaru na lool, seeri rafet nañ lool, tool yi baax na.
Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Abdul Xaadir Mbacke mi yor kàddu xalif général des Mourides rafetlu bu baax taxawaayu Xaadim Kebe moom Alxaaji Babacar Kebe Njuga, mu jota andi ay seede yu yaatu jëmale ko ci moom.
Koo xam ne Njuga Kebe la jur, nga mel noonu du kiimaan, ndax baayam ku ne xam na ne nekkoon na milliardaire, waaye nekkoon murid saadix, te murid saadix gi moo ko gën a milliards yi, te loolu jafe-jafe la. Kon moom itam bu Yàlla defee mu jug di xeeñtu jéego yi nga xam ne waajuram doon na ko def, kon nee ko ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di leen gërëm yéen ñi koy jàppale ci liggéey bi.
Di ko ñaan itam ci liggéey bii nga xam ne jot naa tàmbali, muy lekk fii nga xam ne bi mu àggee Cheikh Mouhamadou Mountakha man la jox ndigal ne naa dem ubbi ko. Ñu ngi ci ñaan Yàlla def ci barke bam jur yu baree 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 bëri, ndax xalaat bi rek moo am solo, mooy da ngeen fi nekkee ak seen nawle te yi ci ëpp di waa bitim réew. Kon loolu réew li ñuy wax révolutionné mbir la, te loolu bu ko ñëpp defoon rek, ndax am xaalis denc ko ci banque wala nga tabax immeuble yomb na, waaye li ëpp solo mooy ubbi loo xam ne ay nit dañ cee mën a jariñu. Te Sénégal daf na loolu ñu ci ëpp bokk ci seen i giseen. Kon nag moom buñ gisee mu am xalaat boobu, dañ ci ànd ak moom di ko ci jàppale, rawatina tool yooyu nga wax te mbay ci la am réew mën a yokkoo. Kon loolu lépp ay xalaat yu sori la. Ba ca des it mooy Touba terminal boobu nga tudd, nga xam bu noppee ay junni junni nit danañ fa liggéey. Loolu lépp njariñ li du génn dëkk bi. Kon loolu lépp dañ ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Kon na xam ne li muy def, lim ci sàkku di ngërëmu suñ borom dana ci am, dana ci daje moom, dana ci daje ngërëmu Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa dëkk bi da ko ñor, waaye dana ci daje ngërëmul baayam, te dëkk bi ku ne xam na ne manqué na ay liggéeyukaay. Kon loolu lu am solo loo xam ne moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha ba mu ko yëgee rek mu itteel ko ba nëgë ni waxtu ne da koy laaj di lijjanti ba xam fu liggéey ba toll. Kon ñu ngi koy ñaan bu baax Yàlla àggale ko, te di ci soññ itam ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi ngir ñu ànd ceeg moom jàppale ko ci, te xam ne njëriñul Sénégal la, njëriñu réew mi la, waaye seen njëriñ ñoom, ndax résultat bu ci am rek ñoom duñ ci génn, ndax ñoom la fi Yàlla teg.
Supermarché Lekku Fii bu nekkee ci diwaan bu Touba, lu ëpp 100 nit di yëngoo ci bërëb bi. Mboolem itam produit yi nga xam ne ñi ngi ko fay jaay nekk suñu moomeel. Lii nekk luy andi ak suqaliku koom-koom ci suñum réew. Ci màggaluk Touba gi itam waajal nañu client yi nga xam ne taamu nañu bërëb bi ba lépp loo xam ne soxla nañu ko ngir daal di teral seeni gan bu ñu ñëwee ci bërëb bi daal di ko fiy fekk.
Lekku Fi distribution fii ci Touba, ñu ngi Janatu, ñu ngi ci espace de vente 1700 mètres carrés boo xamante ni mën ngeen fi fekk lépp loo leen bëgg ci wàllum grande distribution. Lekku Fii nag projet boo xamante ne la dafa am ancrage local bu dëgër, maanaam ñun dañuy liggéey ak agriculteurs yi, dañuy liggéey ak transformatrices yi, dañuy liggéey ak industriels yi pour que lépp loo leen bëgg ngeen fekk ko fi ci produits locaux. Donc sunu volonté mooy dimbale l'économie locale. Tey jii di ngeen fi fekk 6400 produits yoo xamante ni waa réew mi, doomu réew mi ñoo ko defar. 6400 produits yooyu ñu ngi constitué 83 % ci sunu offre. Ku fi tamit day aider ci emploi wu jeunes yi. Am nañu 100 jeunes yoo xamante ni recruter nañ leen, former leen ci standard grande distribution. Tey jii ñu ngi Touba Janatu, mën ngeen fa ñëw ci màggal gi. Déwén incha Allah ñu jox leen rendez-vous ci yeneen dëkk ci biir Sénégal. Lépp pare nañ, lépp loo leen bëgg boo leen ñëwee di ngeen ko fi fekk. Am nañ tamit service livraison avant màggal gi. Boo leen wootee rek commandé, dinañ leen livrer fépp foo leen mën a nekk ci biir Touba wala ba Mbacké.
Ziar bi ñu ngi ko doon amal jeudi 31 ci weeru juillet atum 2025 ji.
باق فؤادي لأجل ذنبي بفضلك اغفر لي ذنوبي.